Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellu si di sant Borom bi subhanahu wa taala, di sàkku si moom ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon ci ginnaawam di jéema teg seen tànk fam ko tegoon. Ñuy dellu si bind yi ñu amoon ci jotaayi koor gi, doon ci jàngat buntu bi aju ci koor ci téere bi di Manhaju Saalikin bu al imam Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala. Mu mel ni ne ci jotaayu démb bi ñu ngi taxawoon ci fa mu doon waxee: wal maridu alladi yatadarraru bis-sawmi wal musaafiru lahum alfitru was-siyaam. Bu ko defee kon bindu tey bi mën nañoo jàpp ne ci li muy wax mooy ngant yi nga xam ne moo aju ci koor, ngant yi nga xam ne moo aju ci koor, mbir yi nga xam ne bu gaaralee jullit bi, yi ngant la yu koy tere woor, yi yuñ ko may la ci mu dog, yi yuy araam la ci moom mu woor, et cetera. Bu ko defee borom téere bi jiital ci li nga ki nga xam ne mooy ki feebar, mu ne wal maridu alladi yatadarraru bis-sawmi, ki nga xam ne dafa feebar te bu fekkee dafa woor dafay loru ci feebar googee, kookee bokk na ci ngant yi nga xam ne dafay tee nit ki mu woor. Kon dina leer ci waxam ne kon feebar bi tax ñu naan ngant mooy feebar boo xam ne nit ki dafay loru bu fekkee woor na. Kon du bépp feebar, liñ ci njëkk a déggee mooy ne du bépp feebar. Bu fekkee nit ki dafa feebar feebar boo xam ne amul benn rapport ak koor, maanaam mën naa woor te du ko wàññi dara, du ci jële benn lor, wala médecin yi ne ko mën ngaa woor, amul benn kii, wala ay feebar yu woyof yi nga xam ne comme ay bopp yu metti ak yu mel noone, loola taxul ñuy wax. Waaye feebar bi tax ñuy wax mooy feebar bi nga xam ne médecin yi dañoo wax moroom ne ko ah, boo wooree da ngay loru, wala boo wooree sa paj gi dina gën a yéex, maanaam dina gën a yéex a wér, wala sax mu yegg ba mu dem ba yegg si ñu ne ko boo wooree sa bakkan xaj na si. Médecin yi wóor nga xam ne wax nañ loolu, ñu maandu, bu boobaa moom boobaa du woor. Yenn saay woor gi dina araam si moom bu fekkee ne wax nañ ko ne boo wooree sa bakkan xaj na si, boobaa moom dafay araam mu woor, ndax nit ki du xaru, te Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima, bu leen rey seen bopp, Yàlla ku leen yërëm la. Kon bu boobaa dafay araam si mu woor. Mais bu fekkee ne feebar bi mu feebar dafa yéexal paj ga wala dina si loru loru goo xam ne du yegg si faatu, boobaa moom dañuy sib mu woor, boobaa sib nañ mu woor, boobaa dafay dog. Loolu ngànt la, ko loolu moo aju si feebar. Mu teg si almusaafir, ki nga xam ne dafay tukki. Ki tukki Yàlla subhanahu wa taala teggil na ko koor, waaye mooy ban tukki? Tukki boo xam ne awalan tukki bu dagan la, nit ki am si aajo di ko tukki, bu boobaa Yàlla subhanahu wa taala teggil na ko koor ba yeneeni fan mu fay ko. Amma tukki bu xaraam, koo xam ne la muy tukki moom tukki bu xaraam la, wala ki nga xam ne dafay layoo tukki ngir dog, maanaam da amul woon sax intention tukki wala amul benn aajo si tukki, dafa bëgg a tukki nii rek ngir mën a dog, bu boobaa moom loolu taxayul lañ koy tuddee, dafay araam si moom, warta tukki, dafa war a woor. Waaye tukki bi tax ñu naan ngant la si koor mooy tukki boo xam ne boroomam daf si am aajo, waaye tukki bu dagan la it boole si. Boobaa Yàlla subhanahu wa taala dafa waxoon ni wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar.
Képp ki nga xam ne ni dafa feebar, comme niñ ko waxe woon léegi, waaye it ki nekk ci tukki, Yàlla subhanahu wa taala nee na nañu fay yeneeni bis, nañu fay yeneeni bis, bis yooyee ñu tukki wala fan yooyee ñu tawat, mën nañ koo dog. Waaye buñ demee ba wér wala tukki ba jeex, bu boobaa moom na fay. Ka tukki woon ak ka feebaroon nañu fay. Léegi lu aju ci tukki kadalika, bu fekkee ne nit ki tukki ba mu tukki dafa ànd ak coono, kadalika bu wooree dina ci sonn lool, bu boobaa li gën moom mooy mu dog, li gën moom mooy mu dog. Donte ne masala tukki, ki woor ak ki dog, nit ki bu ko neexee mu woor, bu ko neexee mu dog, waaye dafay dellu ci aji tukki ji. Yenn saay dog dina gën, yenn saay woor dina gën. Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu dafa waxoon ni saafarna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ramadan, mës nañoo tukki ànd ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor, falam yaib as-saa'im ala al-muftir wala al-muftir ala as-saa'im. Ku wooroon ci ñun daanul ayibal ki woorul, ki woorul du ayibal ki woor, maanaam ñi woor ñi woor ñu te kenn waxul sa morom dara, maanaam ku mu neex mu woor, ku mu neex mu dog. Bu fekkee ne tukki bi dafa ànd ak coono, comme niñ ko waxe woon léegi, koor gi dina diis ci moom, bu boobaa li gën mooy mu dog. Bu fekkee tukki bi àndul ak coono, tukki bi amul benn coono, mu woor ci ak mu ñàkk see woor moo yam, moom yëgu ci benn kii, bu boobaa li gën moom mooy mu woor, li gën moom mooy mu woor, comme ni ko yenn boroom xam-xam yi waxee. Bokk na ci ñoom Cheikh al-Allaama Abdul Muhsin al-Abbad xafidahu llahu taala, ndax dafay wax ne jamono koor la, maanaam weeru koor la, joxe ci jaamu Yàlla ji foofu, maanaam teggi sa kaw loo xam ne dafay gàllu sa kaw la, ndax bor bi nga gàddu di dem ak moom, woor ko ci bis boobee moom moo gën. Ñaareel ba, woor ko ci jamonoy koor, nit ñi di woor, yenn saay ci nit ñu baree bari loolu gën a yomb ci ñoom, ñuy gàddu koor gi dem ba weeru koor jeex, nit ñi dog, ñu nekk di woor, yenn saay mu jafe ci ñoom. Kon bu fekkee nit ki yëg na loolu ne mu woor ci fan yooyu mu tukki, tukki bi mettiwul, diisul ci moom, bu ko wooree it moom moo gën. Donte ne am na ruxsa, maanaam teggil nañ ko koor, bu ko neexee mu dog, bu ko neexee mu woor, comme ni ko Abu Saïd radiyallahu taala anhu daan waxee, wa kaanu yarawna annahu man wajada quwwatan fa saama fa xasan. Na borom xam yu mag yooye di saxaaba yi daan nañ gis ne nit ki nga xam ne am na kàttan ci woor, bu wooree def na lu baax. Wa man wajada daafan fa aftara fa xasan. Ki nga xam ne it yëg na ci moom faiblesse ak lompoñ ne mënuta woor, bu dogee it loole dara neew si. Kon daal ñu gis ne li nga xam ne mooy woor ci tukki mi ngi dellu ci melokaanu aji tukki ji, ndax mu woor moo gën, ndax mu dog moom moo gën. Wallahu taala a'lam. Mu teg si ne moom borom téere bi, wal xaaidu wannufasaau yaxrumu alayhima alsiyaam wa alayhima alqada. Jigéen ji nga xam ne nag dafa gis aada, maanaam mbaax, jigéen ji nga xam ne dafa toll ci gis mbaax, kadalika jigéen ji nga xam ne dafay gis deretu njureel, maanaam deretu njureel, ki jigéen ji nga xam ne dafa am doom te di wéy di continuer di gis deret ji, deret ji daggagul, ñaar ñooñee yaxrumu alayhim as-siyaam, dafay araam ci ñoom ñu woor. Loolee du sax ngant bu leen di teggil koor ba ñu naan bu leen neexee woor wala déedéet, lii moom dafay araam ci ñoom ñu woor. Loolee moom consensus la ci mboolam boroom xam-xam yi, dëppoo nañ ci ne jigéen ji gis mbaax ak jigéen ji gis deretu njureel, bu boobaa dafay araam ci ñoom ñu woor. Buñ demee ba set ñu daal di fay bis yooyee nga xam ne dogoon nañ ko ci weeru koor, comme ni ko suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha daan waxee.
Kunna nu'maru bi qada'i as-sawmi wala nu'maru bi qada'i as-salaa. Daan nan ñu digal ñuy fay koor te daan ñu digal ñuy fay julli, maanaam ci jigéen ji nga xam ne dafay gis mbaax, dafay fay koor waaye du fay julli, comme sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha noona mu ko waxee, koor moom des koy fay, mais julli moom jigéen du ko fay bu fekkee dafa toll ci jamono yooyu. Kon ñu gis ne ñaar ñi di jigéen ñi gis mbaax ak jigéen ñi gis deretu njureel, koor dafay xaraam ci ñoom, koor dafay xaraam ci ñoom. Si loolee ngay gis xereñteg Yàlla subhanahu wa taala, mel ne jaamu Yàlla la, maanaam koor gi, koor ci jëmmi boppam yenn saay dafay nekk lu war, yenn saay mu nekk lu xaraam ci nit ki mu woor, comme jigéen ji ñu wax. Kadalika woor bisu julli, maanaam bisu iid, dafay xaraam. Yenn saay koor dinañ ko sopp, yenn saay koor dina nekk loo xam ne ku mu neex def la, ku mu neex bàyyi, li ñu tuddee mu baax, bu ko neexee mu war, bu ko neexee mu dog. Nga gis ne atte yooyee yëpp ci menn mbir mi la, muy wane ne jaamu Yàlla, jaam bi daf say tënku ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee ak ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tegtale. Kon kii di gis mbaax, kadalika kii gis deret ci deretu njureel, dafay xaraam ci ñoom ñu woor. Waaye lu jara bàyyiloo xel ci jigéen ñi, muy masala mu am solo, mooy jigéen ji nga xam ne dafa wooroon, woor bis bi ba mu des tuut rek jant bi so, maanaam ñu ne tuute des ci timis, mu daldi gis deret, daldi gis mbaax. Kookee koor googu dafay daldi yàqu, dafay daldi dog, koor googu dafay daldi yàqu te dafay daldi fay bis boobu. Loolu jara bàyyi xel. Beneen bi muy lu am solo it, jigéen ji nga xam ne dafa set, gisoon na mbaax waaye mu set lu jiitu fajar gi di xar, fajar gu dëggu gi nag, fajar gi nga xam ne ci la julli suba di duggee, muy salaatu comme ñenn niñ koy waxe, mu set lu jiitu fajar gi di xar, kookee dafa war a sangu, dafa war a woor bis boobee, bis boobu mu dëgmal da ko war a woor. Waaye wan warta sàggan comme ñenn ñi nga xam ne dañuy set lu jiitu fajar gi te duñu dem sangu ji, war a xam ne bis boobee dañ ko war a woor. Kon loolee it lu jar a bàyyi xel la. Bu fekkee ndaw si dafa set lu jiitu fajar gi di xar, dafa war a dem sangu ji, war a xam ne bis boobee farata la si moom mu woor ko, warta toog bañ a woor. Ngant li mi ngi aju si jamono ja nga xam ne si la gis mbaax ak ki nga xam ne jamono ji nga xam ne si lay gis deretu njureel. Mais bu demee ba set boobee moom ngant li teggeeku na, dafa war a sangu ji, war a set. Borom téere bi teg ci beneen masala te moom lañuy jeexale, mu ne walxaamilu walmurdi ida xaafata ala waladayhima aftarata wa qadata wa at'amata an kulli yawmin miskina. Ki ëmb, jigéen ji nga xam ne dafa ëmb, kadalika kiy nàmpal, mu ne bu fekkee dañoo ragal seeni doom, maanaam bu fekkee dañoo woor dinañ lor xale bi, bu boobaa nee na dañuy daal di dog, beneen yoon ñu fay, waaye dañuy leel bis bu ne miskin. Loolee la borom téere bi tànn, donte ne am na yeneen borom xam-xam lañu tànn mooy ne ki nga xam ne dafa ëmb ak kiy nàmpal seen atte mooy atte kiy tukki, seen atte mooy atte kiy tukki, comme Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu taala al allaama dafa tànn ne jigéen ji ëmb ak jigéen ji nàmpal moo kiy tukki ñoom ñoo yam, ndax Yonent bi soosam da leen dajale ci benn xadiis, ci benn atte, mu ne inna Allaha wadaa an almusaafiri alsawma wa shatra alsalaa wa an alxubla walmurdi alsawm. Yàlla subhanahu wa taala teggil ne kiy tukki lii di julli ak xaaju lii di koor ak xaaju julli, maanaam julli yam daan julli ñeent, ñaar la koy julli. Kadalika ki ëmb ak ki nàmpal Yàlla teggil na ko koor. Kon boobaa lan moo koy war? Fay, comme ni nga xamee ne kii tukki fay rek moom moo koy war. Leel gi nga xam ne yenn borom dañ ko si wax moom gisu ko. Am ñeneen ñu ne leel rek lay defal, du sax fay, Am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañu ne leel kese lay def, mais du fay. Bis boo xam ne da ko waroon a woor, moom kiy nàmpal ak ki ëmb, dafay leel mais du fay, comme Ibnu Umar ak Ibnu Abbas, bokk ci saxaaba yi radiyallahu taala anhum, dañ daan wax ne ki ëmb ak kiy nàmpal mook mag mi nga xam ne dafa mënuta woor, ñoom ñoo yam sa aaya ba, comme niñ ko rombee woon si ni ko Ibnu Abbas daan waxee: wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taamu miskin, fidyatun taamu miskin. La ñuy wax ci mag mi nga xam ne mënta woor, màgget, kadalika moom la ñuy wax ci ki ëmb ak kiy nàmpal. Loole mooy madhabu Ibnu Abbas ak Ibnu Umar. Am na ci yeneen boroom xam-xam it ñu tànn beneen wax ci masala mi, te mooy ne ki nga xam ne dafa ëmb ak ki nga xam ne dafay nàmpal, li gën moom mooy mu fay bis boobee. Li gën moom mooy mu fay. Bu fekkee mën naa leel, baax na, mais li gën moom mooy mu fay. Waaye daal ci gàttal, ñetti wax yi ñoom ñoo ci gën a tënku. Bu fekkee ne ndaw si daf see tànn benn si te loolee doyloo ko ci diineem, comme mu tànn par exemple wax Ibn Abbas ak wax Ibn Umar ne day leel rek te du fay, te loolee la al allaamatu al Albani rahimahullahu taala tànn, mu gis ne lool lu dëgër la, loole la xaraj. Bu fekkee dafa tànn ne fay rek moom moo ko war, comme ni ko Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala tànnee, qiyaasan ala al musafir, boole ko ak kiy tukki, ñoom ñooy am àtte, mu gis ne loolu la, mu fay rek, loolee def na li nga xam ne moom moo ko war. Waaye bu fekkee dafa tànn li borom téere bi wax fii, te mooy ne bu fekkee ne xale bi la ragal, bu boobaa dafay leel booleeg fay. Waaye bu fekkee ci jëmmi boppam rek la, moo fi feebar ñoom ñooy am, maanaam moom amul lenn lu muy ragal ci xale bi, waaye jëmmi boppam moom moo àttanul koor, boobaa fay rek lay def comme ki feebar. Loole la borom téere bi tànn. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.